Li ci gën a fës, atte bi ñu jàppoon tey ca Cour suprême ci mbirum bande filao bu Guédiawaye mu joolam. Juge bi moo sàkku jël taxom ngir xool li nekk ci biir dossier bi. Kuréel gi kalaame ci wàllum yoon di dina yaakaar am ci ndam. Nit ñi yàqal seen alal ci fitna yi woon ci réew mi diggante 2021 ak 2024 kontaan lool ci ndàmpaay gi nguur gi wax ne daan leen ko jox. Ñoom ñuy sàkku sax ñu boole leen ci commission boobu, ndaxte ñoom ñu yàqule, ñoom ñoo ñàkk. Kàddu yu njëkk yu Waly Diouf Bodiang gannaaw bi ñu ko falee directeur général bu port, mu xam ne sas buñ ko sas la ci projet bi te dina fexe ba matal ko. Di ngeen ko dégg moom Waly Diouf Bodiang ci xibaar yi. Mu fekk borom xam-xam ci wàllum administration Abdou Fouta Diakhoumpa gis ne waa Pastef li ñu def defuñu li ñu diggante woon ak askan wi di def appel à candidature, maanaam nit ko ñuy tànn ci dossier bi lañ leen di tànne. Projet bi nekkate taxawagul, ci wax rek la yem, liggéey baa ngi wéy. Démb la ko kilifa yi nag daal di xam ne ci conseil des ministres, ay borom yi xam-xam ne mbir yi yombewul noonu. Tey di bés bi ni jagleel xeex si buru ci àdduna bi. Fii ci Sénégal, diwaanu Kédougou la feebar bi gën a wulee ñaay, fekk nag ca diwaanu Richard Toll la gën a neewe doole. Reportage ci ñaari gox yooyu ci biir xibaar yi. Daañu ca xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ni ci yéenekaay yi. Laata ñuy jeexale, ñuy waxtaane tey dogal yi nga xam te ne nguur gi nee na dina ko jël ngir wàññi dund wi seer wi ci Sénégal. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne sulu nañ ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñi leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar digg bëccëg gi dañ koy door wàllum yoon. Cour suprême waroon sëgg tey ci mbirum 1000 hectares yoo xam te ne dañ ko daal di woon dindi ci bande filao, jox nag nit ñi pour ñu mën fa dëkkee, daal di koy jëfandikoo. Loolu nag métti woon Action pour la justice environnementale, ñu kalaame woon ci wàllum yoon. Mbir mi nag mujjuta am atte bi, ndaxte waa Cour suprême dañoo sàkku xool li nekk ci dossier bi ngir nga mën ko atte, di loo xam te nag junne yaakaar gu rëy ci ñi nga xam te ne ñoo kalaame woon foofu lay ca kanamu Cour suprême. Seydou Nourou Ba.
Lamine Diagne bokk ci AJR di Action pour la justice environnementale ne yaakaar am na gannaaw ba Cour suprême jële loxoom teg ko ci bile dossier bu jëm ci lu ëpp 1000 hectares yi ñu daal di joxe ci bande filao, jox ko ay magistrat, ay sëriñ wala sax ay conseils municipaux, ne yaakaar am na ci.
Bii moo nekkoon deuxième fois ñu koy renvoyé, mais tey juge bi dafa ne comme affaire bi dafa compliqué, da koy retiré, après instruire ko, gën ko jàngat, gën ko saytu, après mu woote waat. Waaw, ñun am nañ yaakaar bu baax parce que cette fois-ci fi ñu génnee moo yombul ci juge bi.
Baké Seck di écologiste, ñu gën ko xamee ci ay xeex yu muy amal ngir daal di fexe bay daal di aar gàncax gi, dafa jàpp ne aar gàncax googee nag dafa doon loo xam ne faw mu am, ndax dina aarale askan wi waaye tamit aar Sénégal ci yenn ci ay jéey yi nga xam ne ci géej gi lay jógee.
Jéego bu am solo la ñu def tey, parce que xeetu problème yi am na Kayar, am na sur la Petite Côte, am na Ndar, am na Kafountine. Bu nit ñi jógee taxaw di ko défendre dafa am solo, surtout fii nga xam ni moom la ñu déclassé, nga xam ni depuis 84 at la ñu fi jëmbatoon garab. Te li taxoon ñu jëmbat ko mooy mbayum dër mi am foofu, ñu fexe ba suuf si du ko lekk, fexe ba géej gi nu muy avancé, reenu garab mën a téye suuf si ba géej gi du avancé, fexe ba ngelaw li nga xam ni moom mooy brume di jóge ci géej gi, nga xam ni day lekk sax fer, brume boobu xobu filao yi téye ko ba du yàq seeni affaire. Brume bi nga xam ni bu jógee ci géej ba daa muy yegg ci tabax yi di ko yàq, di ko mëbal, garab yi dana ko téye. Loolu moo taxoon ñu samp fi garab yi, am na 54 at.
AJE di action bu jëm ci taxaw wàllu environnement dina fàttali nguur bi fi nekkoon di nguur président Macky Sall, moom moo daal di xaatimoon juróomi décret ngir daal di déclassé lu ëpp 1000 hectare ci bande filao.
Seydou Nourou Ba foofa ca bande filao, 1 heure tegal na 4 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wéy ci xibaar yi, wax ci tabb gu ñu tabb ay nit démbo ci bopp ay société ak i kër yu aju ci nguur gi. Mu nekk nag yi njëkk yoo xam te ne am na ci nguuru ko président Bassirou Diomaye Faye. Ci loolu sax, ki nga xam te ne mooy Waly Diouf Bodiang di inspecteur des impôts et domaines, moom daal dañ koy tabb léegi directeur général bu port autonome bu Dakar. Moom mu rafetlu ko, ne nag sas la te dina fexe daal ba fo port saa su ne di gën a jëm ci kanam ci wàllu liggéey bi. Dañ koy déglu moom Waly Diouf Bodiang.
Dañ maa sas, liggéey la rek, liggéey la buñ ñu sas, te loo xam ne la day bokk ci li nga xam ne mooy projet bi président Diomaye Faye proposé Sénégalais yi. Port ci liggéey bi la bokk, liggéey la rek, benn sas la nga xam ne dañuy ñaan Yàlla may ñu kàttan ak wér goo xam ne moom moo ñu permettre ñu liggéey liggéey bu mucc ayib ci port de Dakar comme ni ko autorités yi bëggee.
Ci liggéey bi foofa ca port autonome de Dakar, lan moo ne na nekk say priorité?
Waaw, xam nga, maa ngi soog a dem port. Su ma xëyoon tey rek ñu leen lii ak lii laa fay def, nit ñi war nañu poser wu ay questions.
Port nag du caaxaan, du loo xam ne dañ lay nommer démb nga xëy tey rek daal di ne lii ak lii lay def, déedéet. Loo xam ne la da nga koy gën a jàng, da nga ci gën a taxaw, da nga koy gën a càmbar. Fii ak xëj na ay fan dinañ mën a xam li ñuy wax feuille de route, li nga xam ne ci lañ bëgg a jëmale port bi. Mais li ma bëgg ñu xam rek mooy ñun moom dañoo ñëw pour rupture, dañoo ñëw pour soppi doxalin yi, dañoo ñëw pour soppi dëkk bi de façon globale. Maanaam ñi ñu nommé ñëpp, ñi nga xam ne président de la République ak premier ministre accordé nañ leen seen confiance. Donc li ñuy def rek mooy fexe ba nga xam ne sénégalais yi li ñu doon xaar ci ñun, seen yaakaar bañ cee tas.
Mu nekkoon Waly Diouf Bodian, directeur général bu bees bu port autonome de Dakar. Ñin fal démb bokk na ci Papa Alé Niang mi nekk léegi directeur général bu RTS, naka noonu tam Fadilou Keita ñi daal di koy tabbu directeur général bu CDC. Ki nga xam te ne mooy Abdou Fouta Diakhoumpa, li mu gis moo di ne coppite amul. Waa Pastef yi li ñu waxoon ak askan wi defuñu ko, ndaxte dañ ne woon dañuy tànn nit ñi ci dossier appel candidature, te sax ñi tànn dafa mel ni yaa ma neex lañ ci jiital. Dañ koy déglu moom Abdou Fouta Diakhoumpa.
Ba tey coppeeku amul. Coppeeku bi ñu digoon ñun waa Sénégal ba ñu fal leen, gisagun si dara. Li koy wane mooy la Macky Sall doon def te mu donn ko si Ablaye Wade, mooy fal koo xam ne si yoon warutoon falu, wante des koy fal rek ngir man la àndal, baa man la yaa ma neex, baa sama mbokk la. Loolu moo fi ñëw, ndax tey jii nguur ñu koy wax état, mën nañ ko méngaleeg këru liggéeyukaay ñu koy wax entreprise. Xam nga entreprise du nu nekk la ñuy fale nit. Yow cër boobu nga am foofu ngay liggéeyee, da di sa dayuwaay ak sam njàng ak sa jaar-jaar moo la ko may. Mais boo xoolee ñeen fal, loolu amu ci. Maanaam li tubaab di wax, amuñu profil de l'emploi, profil de poste. Parce que dëgg la, boo doonee cadre, li si ëpp mën ngaa yor service yu bari, direction yu bari. Looloo tax ministre aussi boo ko mën nañ koo fal ku nekk. Wante nag da di boo buggee mbir mi dox dëgg dëgg dëgg, da ngay méngale falin wi ak kin fal ak fan ko fal. Loolu boo xoolee ci ñin fal démb, li ci ëpp ñàkk nañ ko. Tànneef googu ci ñaari mbir lañ ko waroon a teg. Benn bi dañuy wax cabinet la spécialisé, tànnal ñu ku bugg def candidature nga yónnee fa, ñoom ñu segg jël ñaar ba ñett yi jébbal président, ne yaakaar na ne daal ñett ñi ko ci tànn doo ko réccu. Ba mu mettre en place benn commission boo xam ne ay fonctionnaires yu xam bu baax état, te loolu moo gën sax commission boobu mu gën, mais muy commission indépendante boo xam ne mandat bi c'est irrévocable. Mais xam nga li tax defuñu ko, loolu dafay jël temps, maanaam 2 weer ba 3 weer boo ko naroon a def tey. Beneen bi mooy ñin àndal ñoom ba gagné danoo yàkkamti, parce que ñaari ñi nekk ci bopp bi ŋànk ko, ñi ngi nguuru, ñoom aussi danoo bëgg a nguuru.
Moom tamit dañoo bëgg nguuru. Di kàddu yi Abdou Fouta Diakhoumpa, di ko xel màcc wala administration, nekk tam tàggatkat ca ENA, École nationale d'administration. Wax ba léegi ci lu soxal nguur gi ak projet bi nga xam te ne moom lañ doon wax boobu ba léegi, Ousmane Sonko ak i ñoñom ne démb nag ñoo xam ne ca conseil des ministres ne liggéey bi ñi ngi koy wéyal. Yaakaar nañ daal ci ñetteelu xaaj bu at mi ñu nekk dina yemb. Projet boobu nag war a wuutu PSE, di loo xam te ne nag buñ sukkandiku ci borom xam-xam, mbir yombul, gaawul, loolu lu mën a comprendre la. Gëstu bana Rocha.
Projet bi tax Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko jot ci nguur gi, 3 weer yu mujj ci atum 2024 gi lañ ko mën a séntu. Mu di loo xam ne bettul dara kii di Pape Amadou Fall, di taskatu xibaar, nekk itam analyste politique.
Bettul kenn, ndax ci wàll bi nga xam ne moom mooy taxawaay li ëpp ci doomi Sénégal yi, même bu ñu voté pour ñoom ñu egg si tey ci li nga xam ne moom mooy nguur gi, xamuñu woon sax lan mooy projet bi. Ousmane Sonko nag am na loo xam ne moom bu waxoon na ko ci li nga xam ne moom mooy mébétam, ndax am na livre boo nga xam ne bindoon na ko. Waaw, boo jotee nguur nag, la ngay gis ak la ngay dund ak la nga mën a def day wuute ak li nga xam ne moom moo nekkoon sa génti démb ak bërki démb. Loolu ay njort la woon. Tey ci wàll bi nga xam ne moom mooy taxawaay bi, li am solo moom mooy fan la ñu bëgg a jëmee Sénégal, nan lañ ko bëgg a doxalee. Te ci fànn boobu mënta yem rek ci diw day war nañ ko mën a topp, nañ ko téye. Sénégalais yi bëgg nañ leneen ci wàllu nga xam ne moom mooy taxawaay bi.
Bu ñu sukkandikoo ci Demba Gueye, maître de conférence en analyse du discours ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, lu bees amu fi, ndax Wade ba tey ji Ousmane Sonko, opposition sénégalaise bi dafa mës a jot ci nguur gi ak i dige yu bëri laata ñu daal di jubbantiwaat yëf yi.
Projet PASTEF, il faut reconnaître que du nekkul projet bu ñu war a mën a exécuter tout de suite. Maanaam du projet boo xam ne da ngay ñëw léegi léegi jot nguur gi rek réaliser ko.
Pour nga am projet bu mel noonu, da ngay wax ne lii laa bëgg a def, mais nii laa koy defee, xaalis bi may utiliser fii laa koy jëlee, fële laay jaar, temps bii laay def pour réaliser projet bu. Pour man mënuñu ko critiquer Pastef, loolu c'est général. Sénégal, histoire wane na ne opposants yi fi ñëw yépp, muy Abdoulaye Wade, muy Macky Sall, ñoom ñëpp foofu lañ jaar. Loolu la Abdoulaye Wade def na at ak lu topp pour avant muy defar un vrai projet de société. Macky Sall même chose la def, yoonu yokkute la jóge dem PSE, balaa muy dem PSE def na at ak lu topp. Donc dañ koy reprocher opposants politiques yépp en Afrique.
Bu ñu sukkandikoo ci premier ministre Ousmane Sonko, projet bi ay borom xam-xam di doomu Sénégal dong lañ koy dénk. Phase bu njëkk ci plan d'action bi nag, ñu war ko dugal ci projet de loi de finances initiale 2025, jébbal ko Assemblée nationale weeru octobre gi ñu dëgmal.
Ana Rocha, ñoom ñoo ñu yor projet bi di Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Démb ca ndaje conseil des ministres, ñu xam ne nag daañu taxawal commission buy saytu ni ñuy joxe ndàmpaay nit ñi nga xam te ne dañoo loru ci manifestation yi amoon ci réewum Sénégal atum diggante 2021 ba 2024. Ñi nga xam te ne nag ñoo yàqule seen alal, ñàkk ci seen alal, ñoom nag di koy rafetlu. Li ñu bëgg daal mooy ñu daal di leen ci dugal ci commission boobu, su ko defee ñu bañ a fàtte kenn. Leerale Awa Mbaye.
Ci manifestation yi xewoon ci juin 2023, Arona moom dañu ko yàqal alalam. Otoom la ñu song ba noppi daal di koy taal ca croisement 22 ca Parcelles Assainies. Moom nag mu yaakaar ne dinañ ko boole ci ñi ñuy lim ci ñu yàqule ba ñu war leen a jox seen ndàmpaay. Moom Arona di rafetlu dogal bi nga xamante ne jël nañ ko démb ci conseil des ministres ngir taxawal ab kuréel ci wàllu woowu.
Waaw, dañuy rafetlu tamit décision bu conseil jël démb. Ñun ñu ngi yàqu leen su oto nañ taal ci manifestation yi passé croisement 22 Parcelles. Mu doon mu metti woon trop nag. Depuis boobu ba léegi ñu ngi siy daw di topp pour ñu indemniser ñu suñu alal bu ñu yàq, te ñun ay victime rek nañ. Ñu ngi yaakaar gouvernement bees bi, décision yi mu jël démb daan si topp ba ñu fay ñu lu ñu wax nii, ba ñu indemniser ñu, ndax métti na trop, ndax alal jàmbur dañ jëloon dem banque def fay prêt jënd oto 3 millions.
2021 di at mu mitti ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy gérer station essence yi. Li ñu yàqule dafa bari, bu ñu koy wàññi nee na toll na ci milliard ak téeméeri millions yu teg ñaar. Ibrahima Fall moo jiite yooyee gérant de station, mu ne rafetlu na commission bii ñu war a teg.
Lii nag biñ ko déggee mu nekk lu nga xamante ne maanaam lu ñuy rafetlu la, parce que li tax ñu koy rafetlu mooy am nañu suñuy collègues yu nga xamante ne loolu yàqal na leen seen liggéey ba daanaka bàyyi nañu dem ci lu nga xamante ne tooñuñu kenn, ay sénégalais lañ jël seen alal dugal ci biir. Lii nag buñ ko déggee maanaam dañ ciy bég, parce que li tax ñu ciy bég mooy am nañu suñuy collègues yu nga xamante ne loolu ñu yàqoon ci ñoom taxoon nañu seen liggéey yàqu na bañ dem seen yoon. Am solo kay mooy ñi nga xamante ne ñoom ñooy vrai impacté yi, ñu wax ak ñoom.
Mu bëgg sax ñoom seen kuréel gi ñu boole ko ci commission bi nga xamante ne moom la ñu war a taxawal, ñu nekk ci membre ngir saytoo ko, xool képp koo xamante ne yàqule nga wala gaañ nañ la ci manifestation politique yi xew ci diggante janvier 2021 ba février 2024, ngir ñu jox leen seeni ndàmpaay.
Awa Mbaye, ñi yàqule woon, ñu fàttali ne bokkoon na ci Makumba Bey di taskati xibaar fii ci RFM, otom bu ñu taaloon ci jamono yi manifestation yi. 1 heure tegal 13 minute ca Baba Garage ak Lambaye nekk ca diwaanu Bawol.
RFM, rajo askan wi.
Wéy ci xibaar yi, dem foofa ca diwaanu Bawol, wax nag ci lakk yi foofule ca diwaanu Bawol, ak lakk nag am tey jii foofa ca Bambey ci benn quincaillerie. Waaye nag sapeur pompier yi daal di ñu ci profité ñaawlu nag ñàkkum bouche d'incendie foofule ca diwaanu Bambey. Ñuy sàkk nag ci kilifa yi ñu daal di leen ci dimbali. Dañ ciy déglu Massar Fofana, commandant sapeur pompier yu Bambey, ci micro Babacar Diouf.
Le seul problème que nga xam ne moom la ñuy déplorer au niveau de Bambey moom mooy Bambey amul bouche. Autorités yi war nañ ci taxaw. Li ñuy wax bouche moom mooy lan? Fi ñuy wutee ndox. Boo leen xoolee léeg-léeg ma leen di won lële lu xonk lële, gis nga lu xonk lee, lu xonk lële su nekk ci kii yi Ci poftani, loolu la ñuy wax bouche.
Jëloon nañ ko sànq.
Amul benn bouche bi nga xam ne mi ngi fonctionner ci fii nii au niveau de Bambey. Les autorités nag war nañ cee wax pour ñu jóg ci ñu xool, parce que buñ nee fay lakk, ndox moo tax ñuy wax fay lakk. Boo amulee ndox da nga am problème pour fay lakk, parce que fi mu nekk nii fu ndox mi jeexee dañuy obligé dem ba Ngoy. Ngoy ba Bambey boo xoolee 10 kilomètre la wala 8 kilomètre. Xam ngeen loolu safara si di toog di xaar. Loolu daal moo nekk suñu problème, te loolu la ñuy déplorer. Ñu wax nag autorités yi pour ñu mun ñu dimbale ñu ci loolu noonu, pour defaral ñu bouche.
Léegi ban conseil aussi nga jox les populations pour ñu éviter genre incendie yi?
Non, éviter genre incendie yi lenn kese la: booy wàcc, lépp li nga xam ne courant la, coupé ko, rallonge débranché ko, nga bàyyi noonu.
Mu nekkoon Massar Fofana, commandant sapeur pompier foofule ca diwaanu Bambey. Dem ba Kédougou, wax ci jàngoro yi sibbiru. Foofu nag lañ fa nemmeeku moo di ne nag jàngoro ji mi ngi wàcc bu baax a baax, donte Kédougou bokk na ci diwaan yi nga xam te ne sibbiru yëpp na ko lool. Kilifa yi nag ne liggéey bi ñu ciy liggéey wax na tax na ba jamono ji mbir yaa ngi wàcc bu baax a baax foofule ca diwaan ga. Ibrahima Diabakhate.
Ci jàngat bi ñu def ci incidence palustre bi fële ci district sanitaire bu Saraya, mel na ni daal sibiru bi wàññeeku na ci atum 2022 jàpp 2023. Babacar Camara mooy médecin chef district sanitaire bu Saraya.
Ñi am paludisme 2023 ñoo gën a wàññeeku que ñi am paludisme 2022, te loolu bu amee, c'est parce que am na ay pexe yu ñu teg pour que ñu mën a gagner xeex bi muy xeexu paludisme ci suñu zone de responsabilité.
Fële ci district sanitaire bu Salémata, incidence palustre bi tamit wàññeeku na, waaye foog ñu bàyyi xel ci bosu xale ak jigéen ñi woon lor. Tamsir Ndiaye mooy médecin chef district sanitaire bu Salémata.
Pour le cas palu yi ñu am, toute personne à tout âge, on a 3558 cas lañ am. Léegi nag si xale yi nga xam ne moins de 5 ans la, 328 la. Xale yi nga amee ëpp nañ 5 ans, 3109. Yi jigéen ñi nga xam ne jigéen ñi wéruñu la, am nañ ci 21.
Bu ñu seetloo ci 2 at yu weesu, ci 2022 jàpp 2023, sibiru bi wàññeeku na bu baax a baax fii ci région bu Kédougou, donte sax incidence palustre bi xaw na bëri. Docteur Ababacar Mbaye mooy directeur régional santé fii ci diwaanu Kédougou.
Boo musaan a jël 1000 nit, presque 500 dañuy am palu. Loolu nag, macha Allah, wàññeeku na ba fi mu ne boo jëlee 1000 nit ci at mii ñu nekk, 300 yi lu teg tuuti rek mooy am palu. Ce qui veut dire que wàññeeku na bu baax a baax. Lu mat 114 wàññeeku na ci ñi daan am siburu, doo jëlee at mee ñu weesu ak at mii ñu nekk.
Li ñu mën a fàttali rek mooy tendance yi ñu fësal nii ci wàllu sibiru jëlul en compte données sanitaires yi bëri, ndaxte am na ay rétention d'information yi agent de santé yi di def ci ndigal seen organisation syndicale. Ibrahima Diabakhate, Kédougou, RFM.
Ibrahima Diabakhate. Richard Toll moom nekk royuwaay ci wàllum xeex sibbiru ci Sénégal, ndaxte foofu jàngoro ja bëriwu fa. Nee nañ nag teewul ñi ngi xar seen tànk tubéy ngir daal fexe ba mu daal di fay jóge, ñu jëlee ko foofu la ca diwaan ga. Mamadou Diagne.
Ñu daal di koy classé ci atum 2007 zone boo xam ne dañ fi bëgg dindi li nga xam ne mooy sibiru. District sanitaire bu Richard Toll bi nga xam ne ëmb na ci biiram lu ëpp 20 poste de santé ak ñaari centre de santé, tey jile ñi ngi koy cité exemple lu jëm ci programme ngir xeex li nga xam ne mooy sibiru. Docteur Latiri Diouf mooy médecin chef district sanitaire bu Richard Toll.
Dañ ñu classé district en première élimination parce que ci 1000 nit ñoo jël, doo am juróomi nit yoo xamante ne am nañ sibiru bi. Ñun gën na néew loolu sax, parce que des fois pour nga am benn nit si 1000 nit yoo xamante ne am nañ sibiru bi, dañ koy lim.
Mu nekk résultat yoo xam ne li ko waral mooy dugal loxo bi nga xam ne acteur communautaire dugal nañ ko seen loxo ak ay pexe yoo xam ne lal nañu ko fii si biir district sanitaire bu Richard Toll.
Soppi ay pexe ak ay doxalin ba nga xamante ne dañuy fexe réseau acteurs communautaires yi nga xam ne dañ fi am doole lool, ñuy faral di dem ci def lu ñuy wax les visites à domicile, duggat si quartier yi également, di leen yee suñuy faral di utiliser moustiquaire imprégné yi.
Donte le sax la li nañuy pexe yooyu, waaye district sanitaire bu Richard Toll daat nay enregistré si 3 weer yi njëkk si atum 2024 30 cas yu sibiru, te buñ sukkandikoo si kii di médecin chef docteur Latiri Diouf, mi ngi xam ne ay cas importé lañu.
Kaaw sibiru yu fiy nekk yëpp nag dafay nekk cas yoo xam ne dañuy jógee si yeneen gox ak yeneen goxaat yoo xam ne bokkuñ ci district bi, ñi xam dañuy ñëw di liggéey si tool yi, parce que dafa nekk zone boo xam ne c'est zone industrielle la. Rien que maintenant premier trimestre bi rek ñoo ngi woon si 30 cas, am na ay cas grave.
Ngir dakkal li ñu mel, kii di docteur Latiri Diouf mi ngi xam leen ni nar nañuy lali pexe ngir amal li nga xam ne muy dépistage précoce. Yemul foofu, ndax mi nga xam ne ni nar nañ si boole dépistage de masse boo xam ne ñu ngi koy amalee si entreprise yi, si luuma yi ba si gaaru ceer yi. Mamadou Diagne fii si Richard Toll ngir rajo Futurs Médias.
Mamadou Diagne. Tey 25 ci weeru avril di bés bi nu jagleel xeex sibiru ci àdduna bi. Fii ci Sénégal ba nag bés boobu daañu ko màggal 17 mai ca Mbao. Des ba léegi ci wàllum wér-gu-yaram ak maire bu commune bu Jaxaay, Parcelles Assainies, nekk fële ca diwaanu Kër Massar. Ñoom nag daal di nag bëgg centre de santé ba fa nekk ñu daal di yeggale liggéey yi, ndaxte ba léegi nii noppiwul 2006 ba léegi. Tax sax muy sàkku ña gën a dooleel poste de santé yi fa nekk, su ko defee ñu mën a taxawu askan wi feebar. Dañ ci kay déglu kon moom Abdoul Aziz Diamé ci micro Aminata Ba.
Lu tijji tey nii maternité lay doon. Bu ñu doxalee tuuti, autorité sanitaire yi dinañu autoriser ñu mun a def dispensaire. Bu ko defee fii day nekk poste de santé complet, muy ñaareelu poste de santé fii ci commune bu Jaxaay Parcelles. Mu des maintenant quatre équipements yoo xam ne identifié nañ ko, délibéré nañ ko, jébbal nañ ko ministère de la santé à travers la région médicale, pour bu projet amee ñu jàppale ñu ci ñu tabax. Profité ci occasion bi ngir tallalaat loxo nguur gi, muy hôpitalu Jaxaay bii nga xam ne centre de santé moderne lay nekk. Di leen ñaan, comme que lancé nañ marché bi, am na ko ko gagné, dégg nañ ne dafa am contentieux, ay recours, nañ ko gaaw a régler. Ki ko gagné ñëw liggéey ko, mu pare, ñu équipé ko, envoyé personnel ba nit ñi mën a ñëw di faju. Ndax Jaxaay dafa nekk commune boo xam ne dafa nekk ci digg bi, ñi ko wër dafa bari. Fii pour nga gis fi centre de santé da ngay dem ba Kër Massar, pour nga gis fi centre de santé da ngay dem ba Sangalkam. Hôpital bi fi gën a jege Youssou Mbargane la. Kon xoola population boobu yëpp ko wër, centre de santé jegewu leen, hôpital jegewu leen. Je pense que centre de santé bi bu commencé, quatre équipements yi ñu am mooy terrain yi nga xam ne ñu ngi toog di xaar, buñ ci mënaatee amaat centre de santé, lépp dee delluwaat ci ñoŋal wér-gu-yaramu doomu aadama yi. Loolu la ñuy ñaan état central mu jàppale ñu ci. En tout cas ñun mairie bu Jaxaay Parcelles pare nañ pour accompagner bépp initiative boo xam ne dina ñoŋal dund population sénégalaise, en particulier dund population wu département bu Kër Massar, rawatina bu commune bu Jaxaay Parcelles.
Mu nekkoon Abdoul Aziz Diamé di maire bu commune Jaxaay Parcelles nekk ca diwaanu Kër Massar. Ñu ngi leen ko doon wax fan yi nag, ay njéeréer yoo xamante ne nag dañoo dugg ci tool yi fa ca diwaanu Kaffrine di ko yàq, waral sax ba baykat yi nekk ci njaaxle di woote wàllu ndeyow bi.
Waaw, moom nag moom dañoo sonal trop trop sax.
Ñu ngi fii ci Mbul Kawsara Fall ci commune bu Bulel. Fii nag baykat yi daal di jaaxle lool, ndax rek ay semaine ngi ay soccet daal di dugg ci seen tool yi lee, daal di caxat-caxate lépp li nga xamante ni nag jot nañ ko fee bàyyi.
Daal dañu fee sonal lool, wax dëgg Yàlla. Bëgg nañ daal kuñ ci dimbali moom.
Ci toolu Maam Lamp Fall yi nag ay hectares yi hectares lañ daal di yàqate. Maam Cheikh Meng moo yor seen kàddu.
Daara ji depuis 2012 la sanc, waaye garab yi mu ngi fi sanc deux presque 2013 ay 2014 yooyu. Doon bay fii maraîchage ak yooyu noonu. Waaw, ak darkase am na tool ñaam bu nekk ne tamit. Waaw, yooyu yëpp daal dañu fee sonal lool. Garab yi yëpp daanaka day produit.
Buñ sukkandikoo ci moom mi le, daal nañuy def ay pexe yu bari ngir génne fi yile soccet, waaye furaas.
Ñoo ngi traité, def na lu ne nag. Sëriñ bi nag moo fi ñëw fan yee daal di débrouiller, ñi ma xool lijjanti ba am produit bu ñu xaw a tene moo leen xaw a laal nii bañ daan, waaye am na yu des ba léegi.
Yile soccet di wéy di law ci seen tool yi, lii moo waral ba baykat yi nekkee ci région bu Kaffrine, rawatina ci département bu Malem Hodar, di yuuxu wallu, di woo ñi nga xamante ni nag ñoo ŋànk mbay mi ngir ñu sàkku ay pexe ba génne fi yile soccet laata nawet gi.
Pour ñu ñëw bi ji ma xool nu ñuy def ak ñun ba lii mën a dakk, ndax wax dëgg Yàlla lii sonal nañ ñu trop, sonal nañ ñu trop sax. Waaw, ñu ngi koy tàmbalee fi ñi nekk Kaffrine ba ci ñi ci kaw, luñ ci mën daal ñu def ko ci.
Bëgg nañ maanaam mu dugal ci loxoom bu baax a baax ba lii saafaroo.
Day aw bi Kaffrine, rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop lañ ci àndal. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Réewum Burkina Faso lañ koy tàmbalee. Foofu nag kuréel gi di Human Rights Watch ñoom nag la ñuy tuum mooy tuumaal armée ba ne dafa faat lu ëpp 200 civil.
223, gën kaa tuuti 16 gone ñu faat leen ci benn bés. Enquête bi nag bu organisation bi ne mbir ma mu ngi xew ci weeru février gi ñu weesu. Umu Kalsum li.
Xew-xew yi nag mi ngi doore ci 25 ci weeru février ca village bu Soro, nga xamante ni lu toll 100 ak lu topp ci ay nit ñàkk nañ seen bakkan. Ñeneen 44 yi nag ñàkk nañ seen bakkan ca village bi nga xamante ne moo dend ak moom. Human Rights Watch nag ma ngay jàppee ne lu ni mel nekk na ay ñaawteef yoo xamante ni l'armée bi mu ngi ko doon amal ay at a ngi nii. Même bu fekkente ni rapport bi ma ngay leeral acte ñu jàppee ni acte yu doy waar la, njiitu burkinabé yi ñoom dañoo rek noppi ci mbir mi. Procureur Ali Benjamin Coulibaly nag amal na ab appel public ngir képp koo xamante ni fekkee nga mbir bi nga mën a ñëw wax ci, ngir ñu mën a xam ana ñan ñoo amal yile xeetu ñaawteef nga xamante ni lu toll 100 ak lu topp ci ay nit ñàkk nañ seen bakkan. Ñi nga xamante ni ñoo fekkee mbir mi bët ak bët nag, kenn ku ci nekk nettali nga la xewoon ca attaque ba. Ñi nga xamante ni itamit jot nañ cee sauvé, ñoom it ñi ngi fàttali ni benn convoi bu 100 soldat ñoo wàccoon ca village ba gannaaw rek ba ñi nga xamante ñoo di combattant islamiste yi jàllee. Soldat yi nag dañoo forcer village waaye ñu génn seen ay kër, ñu daal di leen dajale ci ab groupe laata.
Rek ñuy sox ay bal seen kaw, bàyyiwuñu kenn ci ñoom, ñëpp la ñu faat. Li ni mel nag law ba fële ca village bu Soro nga xamante ne mi ngi toll ci 5 kilomètre ca foofee. Foofee itamit militaires yi lu ni mel la ñu amal, ndax rek dañoo sox ay way dëkkuwaay yoo xamante ni dañ doon bëgg a daw. Armée mi nag mu ngi justifier xeetu ñaawte fi nga xamante ne am nañ ko ci kaw villageois yi nga xamante ne dañ leen tuumaal ne ñoom ñoo doon jàppale yenn combattant islamiste yi, gannaaw rek benn attaque bu amoon jëmale ko ci ab camp militaire bu soriwul dara foofee.
Kalsum li Georges, dañuy wax ci soldaar yu Amérique yi war a jóge ca Niger. Jamono ji nag waa Niger ak waa Amérique door nañuy waxtaan.
Ab réunion mooy am tey ca Niamey, ab ndaje ba nga xamante ne dana dox diggante ñi bokkee ci Conseil national pour la sauvegarde et la patrie du CNSP ak ambassadrice bu Amérique foofu ca Niger, naka noonu général Kenneth Ekman di directeur stratégie, engagement ak programme yu commandement yu États-Unis ci Afrique. Ay bés gi ñu dëgmal, yeneen kilifa militaire yu Amérique daañu amal ay ndaje ca Niamey. Ci ab communiqué, ñi nga xamante ne ñoo secrétariat d'État bu Amérique ne waxtaan woowee jëm ci ni soldat yi Amérique war a jóge ci Niger dañ koy amal ci lu leer ak itam respect.
Dem ba réewum Nigéria, foofu nag lu ëpp 100 nit ñu tëjoon kaso ñoo rëcc.
Gën kaa tuuti fukk ak wala bokk 118 nit ñi ñu tëjoon kaso ñoo daw. Ab porte parole bu service pénitentiaire ya ne ñu ngi daw gannaaw ay taw yu métti ya nga xamante ne am lu ñu yàq ca kaso ba foofu ca Suleja, ci wetu capital ba. Taw yooyee nag yàq lu bëri ca prison ba, bokk ca mur clôture ba ak yeneen bâtiment ya. Agent yu prison yi di leen di wër. Ñoo ñi nga xamante ne dañoo rëcc mujjee nañ teg loxo lu toll ci 10. Inondation yi ca Nairobi ca Kenya, bilan ba di yéegaat jamono ji, ñu ne 13 ñàkk nañ ci seeni bakkan gannaaw bi ñu gisee ñetti néew tey ci suba. Ñuy gën nag di wër ña nga xamante ne ba léegi teguñ leen gët. Président William Ruto woote ab ndaje ndax coordonné lépp lu jëm ci wàllu inondation yooyee nga xamante ne taw yu métti ñoo ko fa def, taw yi amoon fan yi ñu weesu ak itam phénomène climatique bi di El Niño ca Tunisie. Garde côte yi ñoom mujjee nañoo génne 10 corps, 14 néew ci ay migrants ca waaxuk Djerba. Loolee la ab responsable judiciaire dënk agence bii di Reuters. Loolee tax nag ba lim ba yokku ci ñu ñàkk seeni bakkan ca côte tunisienne yi fan yi ñu nekk nii, ndax talaata rek garde côte ya génne woon nañ lu toll ci 22 néew ci waaxuk Sfax, juróom-ñaar yeneen ca waaxuk Gabès. Guerre ba ca Proche-Orient lañ koy jeexale ak bombardement yi wéy ca bande de Gaza. Porte parole bu gouvernement bu Israël ne nag ne l'armée bu Israël mu ngi jëmal, mu ngi dem ci ab opération wa nga xamante ne ñu ngi topp Hamas foofu ca Rafah. Ci beneen wàll wa nag, États-Unis xamle ni daaneel na lu toll ci ñeenti drone ya nga xamante ne ñu ngi woon ca zone u Yémen wa nga xamante ne ña ca teg loxo moo di rebelle Houthi.
Jërëjëf Georges.
RFM Sport.
Xibaaru tàggat yaram dañ cee ñu ànd ak Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi lay fay, As Ndiog.
Basket nga kaa doore.
Ak lu jëm si championnat Sénégal bi si jigéen ñi, tey jii daanu dawal jongante bu jëm si 13eel bi journée ci góor ñi ba noppi, ndax douane dafa war a dem jouer ji baal bi, moo tax ñu daal di koy jox xëccal benn jongante ngir mun ko jongante wéyal waajtaay jongante gole. Dafay laale tey ji bu 4 waxtu tegalee 30 simili ak waa Université Gaston Berger. Si jigéen ñi, ngoon Flying Star mooy laale ak waa ISEG Sport. Loolu moom mooy lu ñu jàpp ci wàllu basket bi tey jii ci Ndakaaru. Des dina ko yëgale alxamis, aser ak dibéer.
Gannaaw basket, ñu wax léegi wàllum football ak 21e journée bu championnat bi ci njeextalu ay bés bi.
Jongante yu gën a fës lañu daal di tenqi ci njeextali bés bi ñu jàpp dibéer ji di dikk, mu nekk 21eel bi journée championnat national bu Sénégal. Mu ni ki jiitu di Teungueth FC dafa dem fekki ki nga xam ni dafay dalal ki nga xam ni moom moo di Sonacos ca Tëngéej. AS Pikine jongante ak waa Jaraaf bu Ndakaaru ca Alassane Djigo lay doon. Ñii di waa Génération Foot jongante ak waa Casa Sports, loolu ca Thiès lay doon. Ñii nag di waa Ndar moom di Linguère dañuy daal di jouer ak waa Guédiawaye Football Club. Si wàllu États ci wàllu footballu Angleterre, dinañu amal tam ay jongante mu jeexal seen 29eel bi journée championnat.
Nu ni Manchester City dina dem dàqante ji ak waa Arsenal, dina dàqante ji ak waa Arsenal gannaaw waa Arsenal dooree 5 bal ci dara Chelsea. Ñoom faaw tey ji ñu daal di dem dóor Brighton suñu bëggee ñii di waa Arsenal des di tembo ak ñoom ci wàllu programme. Nu daal di jeexal ak wàllu bëre.
Ak Aliou Seye war a daje ak Quench ca arène nationale.
Mu bokk ci beneen journée bu ñu jagleel wàllu CLAF bi te Gaston Production tëgg ko. Ñaari mbër yooyu nag, ku ci nekk da nga am loo bëgg ci bile bés. Loolu tax na ba suñu laajal ko suñu consultant bi di Saliou Ba, mu jàngatal ñu boobule affiche.
Combat bu doy waar la, combat la boo xamante ni ñaari camp yi ku ci nekk soxla nga combat bi, ndax xam nga ne Coens bi mu dareel dugg ci làmb ak léegi, fi mu waroon egg ci làmb, wax dëgg Yàlla, egg gu fa, ndax ñi ñuy lim xale yi nga xam ne ñoo war a dugg ci VIP, te li ko desee moom mooy ci diggante moom Alioune Seye 2, ku ci daan waa VIP mën lañ leen recevoir, may leen chance pour ñu mën a yéeg ci kaw, ndax xam nga ne 2 at ak léegi wala 2 ans suñu ginnaaw ba léegi grand contre dafa xew, te ku ci daan war ngaa mën a dem foofu. Mu nekk combat boo xamante ni Alioune Seye numéro 2 tey dafa am tardement bu doy waar bu nekk ci carrière am, ndax tey soo bëree ñu ne sa carrière Modou Lo nga ca ngeen départ ndoo 2006 2007, ñoom Balla Gaye 2 ak ñoom Lac de Guiers, tey ñooñu bàyyi la fi, te ñuy wax ne ñooñu kenn dàq la ci bëre. Kon yaakaar naa am na tardement bu mag boo xam ne mi ngi sa carrière. Tey ku ci daan am fu mu la mën a yóbbu. Ñoom ñaar nag, askan wi, maanaam amateur yi, ñu ngi wax ne Alioune Seye dàq bëre, ñii ne Coens moo gën a assuré, ndax Coens bis yi nga xamante ne da ko am ci yu mag perte ko, mais Alioune Seye bis yu mag yi mu am yëpp da ko perte. Kon ñoom ñaar kenn du leen pardonné ci bis bi tey ñu naan doo perte repère wala amoo expérience.
Si yeneen combat yi tey ji dina ci am ci ay bés bi ñu nekk, muy jëm nag ci arène nationale, muy gannaaw ëllëg di samedi, ñu ni Garga 2 moo ci nar a jongante ak Doudou Sané, Caatu Yarax ak Caatu Yoof, Albouri ak Jacob Balde, loolu combat bu nar a métti la, Bébé Guy gi ak Mamor, Alliance Balde ak Cikiri. Jàpp itam ni ki nga xam ni moo di Mbisaan dina laale ak Sitapol. Loolu nag di combat yu bokk ci lii di CLAF bi nga xam ni dafa di xeetu championnat bu Gaston Production tëgg ngir jox yenn mbër yi amul sens bu bëri ci bés yu mag yi, ñu am combat yu bëri.
Maanaam xale yi, xale ndaw yi, espoir yi.
Espoir yi.
Am na ci solo.
Waaw, ndax am na ci ñu ñenn ci ñoom ñoo xam ne tàmbali nañ di dégg seen tur. Ku ci mel ne que Albouri ak Jacob Balde. Ñooñu mbër la yoo xam ne njort na ni fii leeg 2-3 at, yëf yi bu nekkul seen loxo itam, du sori seen loxo.
Kon ñooñu jar nañoo bàyyi xel.
Jar nañoo bàyyi xel.
Jaajëf Diagne.
Jaajëf.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Yegg si ci reportage bi ñu jagleel ko nag wàllu nappkat ya nekk ca diwaanu diggante Missirah ak Toubacouta. Ñoom nag nee nañ ay jafe-jafe lañ fay dund, waral sax ba ñi nga xam te ne ñooy borom woto yi di wax ne nag lu jafe-jafe di woote ñu dimbaleen, ndaxte woto bu leen yóbbul seen jën yi sax duñ ko gis. Aminata Goudiaby.
Ci suba si laata naaj bi di génn sax, tefesu Missirah day fees dell ak nit. Nappkat yi soog a jóge géej di rangele keesu jën yu frais yi nga xam ne moom la ñu indi. Missirah nag bokk na ci quai de pêche yi nga xam ne ñoom ñoo gën a am solo ci Sénégal. Li nga xam ne nag moom moo ëlëm nappkat yi nekkee ci boor boobu moo di yoon bi dox diggante Missirah ak Toubacouta, moom moo baaxul dara ba tax muy indi gàllankoor yu bëri. Bakary Mané Bettenty la dëkk.
Lu tax camion yu bëri ñemewuñu ñëw fii? Lu tax baana baana yu bëri ñemewuñu ñëw fii? Lu tax ñemewuñu ñëw ba Missirah jënd seen jën delloo? C'est parce que yoonu baaxul.
Ay at yu bëri ngi ni nappkat yi nekkee ci gox yooyu nga xam ne ñu ngi féete ci commune bu Toubacouta di laaj ñu tabaxal leen yoon boobu. Rang-rang la boo xam ni fi mu ne daanaka lépp a yàqu yaxet. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo fay jaar, rawatina nappkat yi, coono gu rëy la leen di indil, rawatina ay perte. Mbay Ndong moom mooy coordonnateur conseil local de pêche artisanale bu Missirah.
Am ne Missirah port de pêche la, port de pêche bu mag a mag la. Bu ñu jàppee jën aussi, pour ñu mën a charger oto yi génn si, c'est tout à fait un problème, parce que yoon bi baaxul. Yoon bi Toubacouta, accès Toubacouta Missirah, yoon bi baaxul. Missirah dafa coiffé dëkk yu bëri.
Yoon boobu nag ñu ne goudronné lañ ko war a def, guddaayam mi ngi toll ci 14 kilomètre. Nee ñu nag buñ ko defaree dana wàññi lu bëri ci jafe-jafe yi nga xam ni moom la askan yi dëkkee ci Missirah ak île yi ko wër di am ngir rek évacuer seeni malade.
Mboussinkan, Bettenty, Jinack, bu ñu amee ay malade urgent pour wàcc si am oto bu leen war a transférer ba ci hôpital yi yëpp.
Nawet bi nag mi ngi waaj a ñëw, daanaka ñoom ñi sax tiit la ñu def, ndaxte nee ñu bis bu taw bi tàmbalee génn wala nga dugg Missirah dana gën a jafeeti. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila Direction de la santé mère enfant ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak El Hadj Assane Gueye.
Njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Faye, jël dogal yu njëkk yu tukkee ci ndajem conseil des ministres démb ci àllarba ji ca palais de la République. Sud Quotidien xëy ne le grand chamboulement, maanaam coppite yu xóot la dogal, ñu bari yëkkati ko ci toogu yenu nekkoon ne ay njiit. Bés bi Le Jour jàppee ko ramassage, daanaka dañoo raxas ba mu set wicc. Général Fall bawoo ci boppu gendarmerie, général Martin Faye wutu ko fa. Ca RTS ñu yóbbu fa Papa Alé Niang. Fadilou Keita ñu dénk ko waxande gi di Caisse de dépôt et consignation. Waly Diouf Bodiang jël port bu Ndakaaru, Bakary Seg Bathily ci APIX, Cheikh Bamba Dièye jël AIBD, docteur Cheikh Dieng dem ci boppu ONAS, Abdou Ñing directeur des domaines. La Tribune jàpp ne waxtuy joxe neexal yaa jot ci ñi ña des yat wa dal seen kaw. Yéenekaay bi di Enquête moom fësale nataalu général Martin Faye, Fadilou Keita, Waly Diouf Bodiang ak Papa Alé Niang, ne Ousmane Sonko moo placé ay nitam ci poste yi gën a jekku di poste stratégique. Las jàpp ne bale ga bu président Bassirou Diomaye Faye moo génn rek yóbbaale général Fall, Racine Talla, Ablaye Dieye, Abdoulaye Baldé, Mountaga Sy ak Issa Sall. Mu des nag ñu liggéey ñoom ñi falu bees, waaye mu mel ni projet biñ doon xaymatee askan wi daa dese yegg. Le Quotidien ne projet bi ci chantier la ne, ci téere bi moo lépp ne ay tëralin yi fas yéene liggéeyale askan wi. Fi léegi 5 weer lay noppi. Ñoom kilifa yi nag ay boroomi xam-xam yu fekk baax fii yu kenn raxul la ñu dénk liggéey bi lépp ci njiital premier ministre bi war a coordonné boobeeb liggéey. Yéene kaay bi di Réew mi ne président Bassirou Diomaye Faye moom commandé lu na deflu ab plan d'urgence bu war a tàmbali gën caa yeex 15 mai 2024 ngir wàññi teg njëgu dund gi ngir askan wi. Moom njiitu réew mi nag doon dalal mbootaayu njaati gi këru liggéeykaay yi ci réew mi. Source aané naam président ànd na ci ñu beral leen loxo ci marché yi ndax bay ci say wayu tànk, préférence nationale, waaye da caa teg ay conditions, maanaam nanuy respecté délai wàllu livraison chantier yi ak jumtukaay yi, liggéey bi di ànd ak qualité, te ñu yërëm nag sóoraale askan wi, sénégalais yi nga xamante ni sonn nañu lool ci njëg yi taaweeku rek boobaak léegi. Douane bi nag ak dogal bu bees bi mu jël, ndax dina am njeexite am déet ci njëg yi, naka noonu mu safaanoo ak lu jëm ci wàllu wàññite geeg yéene bi li ci kanam rawuti gët. Direct News ne douane moom dogal na léegi bépp jaaykat bu am yéene jéggaani am njaay bitim réew ca valeur ba tolloog 100 000, 500 000 gën caa gàtt, nga déclaré ji ko ca ñoom di déclaration préalable d'importation DPI. Li ko tàmbalee 1 fan ci weeru mai la dogal biy dox. Njiital douane Mbaye Ndiaye moo ko xamle. Ku wàccewul nag ak boobeeb dogal, daan yi code des douanes tëral dina la dal. Ñu leeral rek ne ñi jënd nag ay njaay yoo xamante ne ngir seen bopp la di effet personnel wala lu ci mel ni ay don ki aide ngir état Sénégal ak Croix Rouge ak yeneen, ñooñu bokkunu ci. Secteur napp mi tam bokkoon ci li kilifa yi bees yi daa politique yi dañ ko saax-saaxee géej gi, moo waral mbëkk meeg gune yi jël gaal yi dem ak yeneen. La Tribune moom laaj ba mu def mooy ndax dinañu am ndam ñoom kilifa yu bees yi fu ko njiit yëfi woon lajjee woon. Président de la République jël démb dogal bu am solo ci ndajeem conseil des ministres jëm ci joxe ndàmpaay ñi loru ci manifester yëfi woon diggante janvier 2021 ak février 2024. Le Soleil ne ci ndajeem démb mi ca palais de la République sàkku na fa ci premier ministre ñu taxawal ab commission di kuréel goo xamante ni moo war a xayma ràññee ñi loru ne ay victimes, xool lañu yàqule na mu toll ak it ñu jëlal seenam paju ñi ci blessé woon. May am yaakaar ñu bañ a fàtte otoy RFM yi nu fi taaloon, wotoy ñoom Makumba Bey ak yeneen. Dañuy jeexale ak waa Jamra ñi takkaat ndigli fas yéene wéyal xeex bi ñeel wàllum ngóor jigéen. Source aané ëllëg woote nañu conférence de presse. Li ko waral mooy kilifa yu bees yi, président de la République Bassirou Diomaye Faye mi dalal ca palais de la République Charles Michel di homme de l'année, di président jury concours góor jigéen.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi. Gis-gis.
Yegg si léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee matuwaay yi nga xam te ni nguur gi daal di na koy fas yéene jël ngir xeex dundu bu seer wi ci Sénégal. Président Bassirou Diomaye Faye wax démb ca conseil des ministres ngir waxtaan dinu mel nag daañu ci ànd ak Serigne Mboup. Moom Serigne Mboup bokk ci secteur privé bi, jiite tam ni ñëw des chambres de commerce, d'industrie, d'agriculture du Sénégal. Serigne Mboup, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di nuyu.
Jërëjëf. Daañu ànd tam ci waxtaan bi ak Momath Cissé, nekk ñaareelu njiit bu kuréel gii di Ascosen. Momath Cissé, ñu ngi lay nuyu, Momath.
Ndiogu, maa ngi lay fay.
Jërëjëf. Damay tàmbale président Serigne Mboup. Yow bërki démb bokk nga ci ñi nga xam te ne ñoo nekk ci secteur privé. Président Bassirou Diomaye Faye dale leen démb ca conseil des ministres, daal day sàkku ci gouvernement bi fii ak le 15 mai ñu daal di koy jébbal benn plan d'urgence opérationnel ngir xeex dund bu seer wi ak matuwaay yi mu war a àndal yëpp. D'abord, sa xalaat ci gis-gis boobu ak yéene boobu nga xam te ne président de la République am na ko.
Waaw, merci El Hadj Ndiogou. Nga may ma tuuti rek ma gën a leeral sama taxawaay, lu tax may intervenir, parce que damay intervenir en tant que président de l'Union des chambres de commerce. Chambre de commerce du établissement public la, mooy nguur gi moo ko taxawal, dénk ko privé yi.
Mu nekk ki nga xam ni moo war a dox diggante nguur gi ak privé yi. Et war a saytu nag, mën na bokk ci saytu prix yi, mën na bokk ci saytu emploi yëpp nag, nekk ci région yëpp. Kon loolooy tax sax ñu am mbégte bu baax sax su ngeen ñu invité ñu bokk kook Momar bu Ascosen, parce que dañu war a liggéey ensemble. Loolu day am baax trop. Léegi li président wax, yaakaar naa lu baax la, demande sociale nit ñee ko soxla, ndax am na réew yu développé yi danañ toll moment boo xam ne dañuy def prime à la consommation. Dañuy jël xaalis sax dugal ko jox ko nit ñi pour ñu dem ñu consommer. Je pense que bu dee réew mooy def loolu, muy réew yu développé, États-Unis, dem France, tout ça, nguur gi bu fekkee am na possibilité am pour mu defar, mu fexe ba prix yi wàcc. Loolu lu mën a nekk la.
Mais fii ak 15 mai, fii ak 15 mai, daanaka 15 mai soreetul, taxawal fi plan d'urgence opérationnel, est-ce que gàttul? Boo xoolee waxtaan yi mu laaj ak matuwaay yi mu laaj yëpp, gàtt na wala gàttul?
Doo gàttul, bu ko neexee mu def ko ci une semaine. Il suffit juste mu woo acteurs yi, mooy consommateurs yi, bu ñu amee comme ñoom Momar, mu woo leen, mais mu def ko nag ci l'étendue du territoire national. Bu dee li muy def Dakar, mu def ko Dakar, li muy def ci région yi, mu wax gouverneur yi, ñu woo acteurs yi, parce que fii li ngay wax dafa am importateur, mais dafa am vendeur ak ñiy jaay, ñu toog, mais mu nekk ay acteur daal, mu bañ a nekk ñoo xam ne dañuy ñëw naan ñi ngi wax ci ay turu diw ak ci turu diw wala nangam, parce que da ngay wax ci turu diw te yow maîtriser woo situation bi, nga dem kooku ne la mënuma koo def, mu indi problème. Je pense que su dee ci Sénégal, gouvernement bi, il suffit que mu dem douane, mën na am statistique yi, ñi fi dugal ceeb, ñi fi dugal diwlin, yi mu bëgg a wàññi. Su dee ci région yi, gouverneur yi bu leen laajee xam nañ importateur, xam nañ distributeur yi nekk foofu. Te je pense que moom bu xamee nan lay subventionné rek et teg mécanisme, je pense que mën naa gaaw, te surtout ñun chambre yi mën nañ ko cee jàppale bu baax a baax.
Xëy na ñooñu ni nga wax noonu, opérateurs yi, importateurs yi ak yooyu, ñi indi produits yi ak distributeurs yi, bu waxee ñoom rek daanaka doy na, parce que ñoom noonu mën nañ ko xàllal yoon, wax ko yoon bi nga xam ne foofu lay jaar ngir li ñu bëgg nekk di wàññi njëg yi.
Waaw, ñoom tey boo leen wooyee léegi, soo leen waxee lan lañ mën a def pour prix bi jar li, ñoom ñu wax la ko.
Jërëjëf sëñ Mboup, nañu àndaat ak yow Momath Cissé. Yow sa xalaat ci matuwaay yi nga xam te ne nguur gi jël na ko ngir da fexe daal ba dund wi yomb, ndax yaakaar nga ne bi yoon dina nekk loo xam te ne lu jàppandi la ci diir bi nga xam te ne moom lañ ko appal?
Waaw, gannaaw bu ma nuyoo président Mboup, di wax nag ne li mu wax man ma loolu laa wax. Bu ñu bëgg a am wàññite ci dund yi, ñi nga xam ne ñoo koy jëlee bitim réew di ko dugal fii ci réew mi, ba muy dugg ci seen magasin yi, ñu koy jox distributeurs yi, acteur bu ci nekk fa ngay jëfandiku, ragal naa ne sa expérience dana mën a tax boo waxee ñu gëm la, te boo waxee ne wàññite dana mën a am fii wala dana mën a am fële wala du mën a am, danañ xam ne du mën a am. Li may bëgg a wax foofu rek, nañ éviter woo organisation yi nga xam ne ñoom ñooy wax ne dañuy wax ci seen tur te mandaté wuñ leen sax, te saa yu ñu ko waxee, bu ñu demee ci application bi duñ ko appliqué. Loolu moo fi amoon te loolu nag waratu fi am. May invité le ministre en charge de l'industrie et du commerce. Yëf yi yomb na, mën naa gaaw, ndax defoon nañ ko fi. Produit yi président wax, man mun naa wax ne couverture sax mun nañu wax ne am na. Donc prix yi, bu dee ceeb bi, droit de douane amatu ci, fiscalité amatu ci. Li ci am mooy les frais portuaires. Mun na am sëriñ sax dina ma gën a xam li nga xam ne mooy loolu, parce que waa ACCIS yàgg naa dégg ñuy wax ay faux frais portuaires. Mais bu ñu wàññite bi nga xam ne mooy moo am njëriñ, mooy état supporter li nga xam ne moom la mën a supporter. Bu dee suukar bi, compagnie sucrière, offre bi mu ngi fi, importation mu ngi fi, application bi nga xam ne prix homologué bi mooy poser problème, te loolu corps de contrôle ñoo ko wax. Bu dee diwlin bi, l'huile de palme la raffinée, Bidon 20 litres bi nga xam ne ñu ngi ko homologué woon 20 500, ba léegi depuis 18 mois àggu ci prix bi, àggu ci. Donc offre bi suffisante na. Loolu nag, ki doon capter marge bi, détaillant bi la. Problème mu distribution dañ ko am fii ci Sénégal. Détaillant bi moo capté toute la marge, consommateur bi amu ko, parce que moom prix bi ñu ko homologué woon à 1100 francs, ba tey moom lay jaayee.
Mais léegi nag coow li mooy loolu, nan ñuy fexe de ba ñu bañ a capté loolu nga xamante ne nguur gi mi ngi koy jàppale askan wi, fexe ba askan wi yëg ci boppam matuwaay yéen ci war a jël?
Mooy ministère du commerce bu gisee ne dara wàññeeku na, mu wàññi marge ba nga xam ne moom la ko joxoon. Loolu nag, depuis 18 mois marge baa ngi wàññeeku te ñoom ñu bàyyee loolu. Loolu moom ministère du commerce bi nekk fii bu mu ko def, na xool avec ses techniciens ak les perspectives yi nga xam ne moo am sur le plan international, ñu seet wàññi bi nga xam ne moom la mën a nekk en waxtaan seeg association de consommateurs yi, ñu xool loolu. Bu dee farine bi, blé bi, c'est important. Blé bi depuis un certain moment mu ngi wàcc. Kooku kay mën nañu wax ne, dégg nga maam, prix farine bi ñu jaay boulangerie bi mën naa wàcc ba nga xam ne boobu am mburu nañ ko xool. Mais bu ñu lu ci bëri les produits locaux moom, bu ñu demee ci pomme de terre ak soble, soble def na gàdd, problème d'infrastructure lañ am. Yooyu yëpp dañ ko mettre sur la table, mais il faudrait que ma appuyer ci mooy nañu woo les vrais acteurs.
Momat nañ ñëwaat ak yow ci waxtaan wi laataa ñuy àndat ak Serigne Mboup ci wàllu woowu tam. Lu weesu sax dund bi, président wax na aussi si wàllu luyaas bi nañuy fexe ba mu jàppandi. Loolu sax am na liggéey bu ñu ci defoon ba taxawal sax commission, mais gis nañ ñu ne après suivi bi du am. Tey jii nii, aussi bien dund bi que li nga xam te ne mooy luyaas bi, naka lañ mën a fexe ba matuwaay yi nguur gi di jël ñu di ko doxal, ñëpp di sàmmonteeg moom?
Waaw, bon, xam nga matuwaay boo koy jël, li ñuy wax ci ñun mooy da ngay xool cause bi. Moo ne boo ne da nga naan lan moo tax nit ki buñ ko homologué lay prix du ko jaay? Est-ce que bañ koy homologué boole nañ ko ca waxtaan wa, jël en compte ay mbiram? Suñ ko deful rek, contrôle économique lu mën a doon mënu ko régler.
Mais loi tamit loi la tamit. Bu ñu tëralee dara, képp ku sàmmanteel nga wàcc yoon, dañ la war a teg ci yoon, parce que loi loi la.
Loi mënul imposer, mënul la fekk tey yow foofu mu ne la da ngay liggéey par force te kenn du la fay seer. Benn loi amu ko. Mën na la réquisitionner, mais temps la. Mais benn loi mënul obligé nit ne ko defal lii par force. La muy def mooy su ko munta def mu bàyyi ko. Bu ko bàyyee, plan de prix yi am, parce que commerçant ak ñëpp a yem. Nit ki lépp looy def te gisoo ci sa bopp, donc buñ la ko imposer ne loolu ngay def, da ngay nekk nit bu gëm sa liggéey ak xantoog sa Yàlla nga bàyyi ko, duutoo ko defati, wala nga nekk nit koo xam ne ñeme nga risque, nga dugg ci risque bi di def spéculation. Loolu rek moo am ci àdduna bi. Mais je pense que daal bu comme ni ko Momar waxee, bu ñu woowee acteurs yi wax ak ñoom, ñoom ñëpp ay patriotisme lañ, danañ ñëw toog waxtaan, trouver solution yoo xam ne ni ay patriote lañ, danañ ñëw waxtaan, waxtaan woo xam ne nii dana andi rek la. Waaye buñ jëlee ñoo xam ne nii bayuñ, yettuñ, goruñ, jaayuñ, ñu jël leen rek ñu ñëw toog waxal diw ne lii la, ñoom tamit buñ paree dañuy ànd ak seen orgueil ne duñ ko def. Et loolu mooy indi fitna. Loyer yi nga wax lu mën a nekk la, mais loyer da ko am, da koy composé, terrain da koy composé, ciment bi nga ko jënd da koy composé, espace bu ñu nekk da koy composé, banque bi nga ko lebe da koy composé. Yëpp tamit da nga koy jël en compte. Bu ko jëlee en compte, wax ne fexe ba loolu yomb, fexe offre bi. Gis nga ci marché, quand l'offre est supérieure à la demande rek, prix bi day wàcc. Waaw, moom daal état li mu war a liggéey mooy na offre bi am doole, offre bi bari daal ba nga xam ne nii kenn ku ne da ngay daw naan fu may jaayee. Boobu prix bi moom mënoo fexe ba du wàcc. Waaye bu fekkee nag la demande est supérieure, foo jaar mu am marché noir.
Mais yéen keroog si barki dem si ndaje wi ne ngeen noppi ngeen jàppale président ci mbébétam boobu. Yéen secteur privé, li muy impliqué mooy de foog ngeen wax ak seen i ñooñ ne leen ku jàdd yoon ngeen tegal ko ci yoon, fexe ba ñëpp li ñu tëral ñëpp daal di koy doxal tamit. Loolu tamit seen wareef la.
Xam nga dafa am loo xam ne nii ba léegi sunu état yi dañ koo comprendre. Maa man je peux me dire que ñi sax comprendre. Gis nga organisation professionnelle patronale Lu ëpp négociation am, lu mu war a dem négocier ay TVA, ay impôt sur le revenu, ay mbir yoo xam ne nii day laal ñëpp. Loolu moom la mën revenu. Mais boo bëggee bëgg import wax ceeb, da ngay dem seeti importateur ceeb bi nga wax ak ñoom. Boo bëggee wax soble, da ngay dem ni produire soble nga wax ak ñoom. Boo toogee wax ak organisation yii, c'est normal, da nga fay toog ñu ne pare nañ jàppale. Woy, sénégalais bu ne pare na pour jàppale, pare na pour wax ak suñ gars yi, woy, pare nañ pour wax ak suñ gars yi, mais doo décider. Léegi nag kay décider woo ko rek, ndax état moom yomb na mu xam kan mooy décider. Man soo ma doon laaj tey na fa ñuy waxee fu ñuy wàññee ceeb bi, man doo ma woo, jëru nga di ma woo, ndax su ma dikkee tamit arbitré laa mën a dem, ndax mën naa am ma toogal fa beneen secteur privé boo xam ne mooy transporteur bi wala dara, wala surveiller pour que ëllëg man en tant que institut public ma mën a taxawal état bi wala sensibiliser nit ñi. Loolu ma man ko. Waaye man ma mën a toog wax la ne ko prix bi mën naa jar nii, yombul ci man de. Ba ma doon laaj nag ay oto ki électronique ak yooyu moom, ma wax la ci dara léegi.
Loolu nga xam, dëgg la.
Waaw.
Jërëjëf Serigne.
Waaye lu ma xamul moom, du ma ci jëlal engagement kenn naan ko danaa dem wax ak sama gars yi. Damay jël ñooñu kay toog, wala sax nga toog ak ñooñu bala ngaa ñëw ci état bi di jëli engagement, nga toog ak ñooñu. Te loolu moom la chambre de commerce di jëriñ. Chambre de commerce dañ ko tuddee mooy cadre de concertation des entreprises.
Jërëjëf. Jërëjëf, waxtu wi ñu dem, ñi koy sant koy gërëm moom Serigne Mboup daaneel ak Momath Cissé. Wàllum surveillance bi, nguur gi naka la war a doxee? Ñu ngi wax ne sax surveillance bi surtout mooy problème bi, ba nga xamante ne ñëpp daañu sàmmonteeg njëkk yi. Sinon rek matuwaay yu mën a jël wala volonté bu ñu mën a am tamit du feeñ fenn. Ndax surveillance bi naka la ñu war a def ba nga xamante ne loolu dina am?
Waaw, bu fekkee juumuñ ci tànnin wi, waxtaan wi itam forcé wuñu ko, parce que boo forcé pénurie ngay indi. Te nag lépp jaar na fi nag, te tension financière mooy am, mais pénurie mos am, yal na ci Yàlla musal. Donc waxtaan consensuel ak acteurs yi nga xam ne ñoo mën a waxtaan, lépp loo xam ne décidé nañ fa, war naa mun a nekk surveillance bi nekk lu yomb. Surveillance bi nag dafa am ñu koy def, mooy les corps de contrôle ak les consommateurs. Ndax consommateur bu fekkee ne am na loo xam ne lii lañ war a jaayee ba ñëpp d'accord ci, commerçant bi nga xam ne moo ko bañ a def, sañ nga ko wax ne ko nekkoo ci yoon, boole ko ci ñi nga xam ne ñoo ko mën a indi ci yoon. Mais nag esprit de.
Mais bu yàggul waxoon nañ fi les volontaires de la consommation yi ñu war a jël, 1000 volontaires de la consommation, naka noonu tam ay magasin référence ak yooyu noonu, magasin témoin.
Waaw.
Est-ce que loolu tamit du ne liggéey ba ñu waroon def defuñu ko moo tax amuñu?
Naam, jël nañ 1000 volontaires de la consommation. Ñu ciy gërëm ministre du commerce bi nga xam ne moo génn. Def na li nga xam ne moom lañ ko santoon. Mais nag daf leen orienté woon ci identification les points de vente, les points de commerce. Muy liggéey boo xam ne nag war ñaan naa ministre bi mu continuer ko, parce que la muy jeexatil mooy ñu xam déjà identifier les points de vente pour gérer la distribution, parce que lu ci am solo la. Les
Mais lu ëpp njëriñ mooy fexe application prix quand même.
Application bi, bu fekkee en amont waxtaan bi waxtaan nañ ko les vrais acteurs, ñooñu nangu ko. Bu boobaa da nga maam application bi dana yomb. Li tax application bi musta yomb, dañ doon wax ak organisation faîtière yi, ñooñu jël ay engagement yoo xam ne seen membre yoo xam ne mandaté wuñ leen. Mun naa la jox exemple, am na ci importateur boobu, il représente 40 % de l' importation du riz, mandaté wul kenn mu wax ci turam. Te boo ñëwee di wax ci turam, bu boobaa boo ñëwee application bi du nekk benn, du yomb. Maanaam daal nañ ko liggéey ci tekk ak tey, li mën a nekk rek nag ñu daal di ko def. Buñ jëm contenté kenn, moi je ne cherche pas à être contenté ci concertation yi ba pare application bi nekk leneen, ñu naan association consommateur defuñ fi dara. Déedéet, fekk décision yi ñu jëloon dafa nekkul consensuel ak décidé wuñ ko avec les vrais acteurs.
Jërëjëf Momath, ñi koy sant koy gërëm Momath Cissé di ñaareelu njiit bu ASCOSEN, del tam di gërëmaat bu baax Serigne Mboup di ku bokk ci secteur privé bi, nekk njiitu Union nationale des chambres de commerce, d'industrie et d'agriculture du Sénégal. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis ne woon tam xibaar yi, El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Abdoulaye Diop ci machine bi, ñuy gërëm Aliou Ba ca production, chef d'édition Awak Mbaye ak Mame Astou Kane. Ci kanam tuuti yëgle yi ak tàggee ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñeen doog jàmm.